Période seddaay, nit ñi di am envie boobu noonu, di am envie wu sëy. Waaw, si lay gën a triplé bokk si par rapport ak période de chaleur. Bon, daf ci am nag ñoo xamante ne à chaque fois man dañuy jokkoo ak man di ma wax seen ay jafe-jafe ci wàllu sëy. Bon, muy ay góor Yàlla yi nga xamante ne ndeysaan loolu da leen a arrivé, muy maanaam ñi nga xamante ne mënuñu séq ak seen soxna plus d'une minute. Am na ñoo xamante ne sax ay secondes lañ lay wax ne mënuñu ko def. Bon, loolu nag frustration lay jur ci biir couple yi, parce que maanaam bu fekkente ne ndeysaan ndaw si gàlloowul muñ rek, dafay xaw a doy waar, day xaw a metti. Waaw, moo tax tamit nit ñi bu ñuy am complexe aussi faju. Waaw, garab bii nii moom, bon, yéen a ko tax a jóg. Ñi nga xamante ne dañu am jàngoro boobu noonu ñoo moo ko moo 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 tax a jóg garab bii nii di taxaw tem, parce que ñi koy jël yëpp alhamdulilah, parce que xam nga doomu aadama yi bokkuñu, nit ñi bokkuñu. Yow li lay faj mën na bañ faj kii, mais 98% wu ñi may jox garab bi yëpp ñu ngi ciy gis seen bopp. C'est-à-dire mooy ñi nga xamante ne dañuy am libido bu faible, wala ñi nga xamante ne du ñu mën durer ci seen kaw partenaire, wala ñi nga xamante ne aussi maanaam dañuy am faiblesse lors des rapports sexuels, parce que dafay am. Pour rappel rek, pour wax nit ñi ne tële yombul, être impuissant c'est pas facile, du lu yomb ci góor. Xam nga góor biiram ak biiru jigéen bokkul. Góor biiram dafa bëri ay butit, c'est-à-dire góor buy faral di am ay constipation yu bëri, di am ay ballonnement de ventre yu bëri, di am ay intoxication yu bëri, di am ay gaz ci biir bi, loolu dafay atténuer maanaam puissance sexuelle am, daf koy téye. Te ñu bëri xamuñu loolu nag. Loolu moo tax garab bii nii dama ciy liggéey, dama ko liggéey de telle sorte ba nga xamante ne ñi nga xamante ne ñu faral di géex lu bëri, wala di sentir ay intoxication seen biir, wala ay ballonnement de ventre, wala ay constipation yëpp, garab bi da leen di dimbali ci loolu. Day tax bu ñu lekkee day gaaw a digérer. Te bu fekkente ne maanaam nit ki buy dem sel, il arrive à bien faire ça, lépp di dañ, kooku maanaam pour dooleem ñëw dafay yomb daal. Bon, garab bi loolu rek moo ko tax a jóg. Waaw, pour gën ko expliquer, gën ko leeral, parce que léegi méthode bi dafa changé. Léegi traitement yi maanaam pour mu gën a intense, moo tax léegi damay joxe traitement de trois sachets. Bon, trois sachets bi dina dem 2 mois ak nit ki. Waaw, daf koy jël def ko ci benn kaas, dagg benn limon def ci, dagg benn limon def ci, jël ndox bu tàng def ci, def ci lem, yëngal ko, bàyyi mu dal tuuti wala mu naan ko. Noonu lañ koy jëlee. Nga def ko matin boo xëyee suba, mën nga ko def à jeûne wala nga def ko boo ndekkee ba pare, ça dépend de toi. Balaa ngay tëdd avant 19 heures tamit nga def ko. Da nga koy jël dagg ko, dagg limon bi def ci, da jël garab bi def ci, def ci lem, def ci ndox bu tàng, yëngal ko. Mode d'emploi bi noonu la, c'est très facile. Bon, léegi dafa am benn mbir bu ma ci maye nag, c'est-à-dire képp ku jël traitement wu trois sachets bi, man dinaa la may benn muy quatre, parce que garab bi aussi garabu góor la de tout de maanaam de pour si gàttal, garabu góor la, garab boo xamante ni góor ñu nga dara dal la nga bañ la dara itam mën nga koy jël facilement chaque jour, parce que da lay dimbale ci sa wàllu biir, parce que góor ñëpp xam nañ ne dooleem ci biir rek la nekk. Pour rappel rek, nit ñi bu ñuy am complexe faju, man am na ñoo xamante ne dañ may woo, surtout si soxna yi ndeysaan, di ma wax ne même seen am na si ñoo xamante ne seen borom kër yi bu ñu leen waxee saa yi war nga jug xoolaat sa bopp wala war nga jug faju, dañuy gis seen bopp te waroo gis sa bopp. C'est-à-dire complicité entre jëkkër ak jabar war na yegg foofu quoi, war na yegg ki nga xamante ne yaa ngi yëg sa yaram loo xamante ne c'est pas normal, te loo xamante ne mën nga si amel ak sa partenaire mu wax la ko, nga jóg avec aisance dem faju ji. Loolu la, bu kenn am complexe faju. Man je suis ouvert à tout le monde, man ñëppay ñëw ci man, ay pa ay ñëpp ñëpp ñoo xamante ne sax mën nañ ma jur ñooy ñëw ci man pour wàllu woowu noonu. Parce que itam lépp loo xamante ne ñu ngi ko si liggéey aussi confidentialité la laaj. Man samay mbir moom noonu la, man même bu nit yabalee nit si man sax ay garab, boo ko waxulee ban su ma ñëwee enveloppe rek laa lay jox, du ma la wax mukk lu muy dox. Li may liggéey kële laa ko ki mu concerné laa ko séqal ak Yàlla suñu borom. Di wax rek ci gàttal ne garab yi pour ñi nga xamante ne dañu am loolu moo dañu am faiblesse sexuelle ak éjaculation précoce ñoo ko tax a jóg, te buñ ci xaar dara. Képp ku loolu dal, ñu ngi ñaanal Yàlla nag bu kenn dal, bu dara am, bu kenn am benn jàngoro, bu kenn am dara lu la metti. Waaw, mais nattu Yàlla moo koy teg, mën na ma ko teg, mën na ko teg keneen ak keneen, mais képp ku mu dal itam na nga jóg nga dem faju ji. Loolu mooy dëgg, parce que ñàkk ko faj, erreur bi ci nekk bi, chaque jour ngay toog muy gën a persister, chaque jour ngay gën a toog muy gën a persister. Loolu mooy inconvénient bi ci nekk. Di wax ne ñuy baaluwaat àq, Di wax ne rappel rek, leeral moo ñu ci yëkkatiwaat, moo ñu ci dugalaatoon, parce que ñun ñëpp xam nañ, man ñëpp xam nañ ma ci lii. Waaw, parce que à chaque fois booy communiquer ak nit aussi, à chaque fois day baax nga indi leen lu bees, indi leen yeneen explication. Loolu moo waral ma def sortie bi. Di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillah.